88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Wàccaayu nawet bi, coowal technicien yooyu lu jëm ci wàllub découpage administratif, loraange yi mu mën a jur, rawatina ci wàllub gox-goxaat yi ak itam ci jongante yi ñu daal di dëgmal. Ban taxawaay, ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima. Waaw, man la Chérif, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Aha, ñëpp a ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Allah azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Aha, Chérif.
Xam nga ñun suñu dirigeant yi dañu jàppe population bi ñoo xam ne ki xamuñu dara, xamuñu dara, dañ leen a xeeb. Parce que nit ki boo ko considéré, bu la dénkee ay galon, lépp lay décider da ngay dem ci moom nga laaj ko, nga ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg a def, lan moo ciy sa xalaat? Mais découpage administratif yi, mais Macky Sall toog na fi mu ne Abdoulaye Wade du yoon muy def lii. Munuma li mu wax yépp, bu ma ko doon wax fii du jeex. Tey moom mooy ñëw di ko def. Mais man li may wax mooy imaam yi ak borom xam-xamu diine yi, bu leen kenn nax, l'islam politique daf ci bokk. Bu leen toog seen kër yi rek ngeen naan waaw bàyyi leen ñoom ñu jiite. Ñii Jean-Jacques Rousseau moo leen jàngal ak ñoom Molière. Te ñoom sax ay Molière et Jean-Jacques Rousseau ñooñu dañu amoon ay principe, ndax lépp lu ñu waxoon dañ koy bëgg a dëggal, dañ koy bëgg a def. Mais ñii dañuy clignoter à droite, jàdd à gauche. Ils n'ont pas de principe. Seen pouvoir rek moom moo leen soxal. Lan mooy leen di jox ay passeport diplomatique ak lan moo leen di jox nguur, lu leen di jox alal. Xalaatuñu sax peuple bi. Parce que peuple yi nga xam ne que dañu jóg pour tabax seen peuple à 25 ans, tabax nañu seen i réew. Mais ñii depuis 25 ans ñu ngi nii, xoolal Dakar, ñun Dakar laa lay wax nii, mënuñu ko développer. Dakar rek laa lay wax. Ah, mais xoolal Golf Sud, xoolal nga dem Yëmbal, nga dem Thiaroye, et cetera, et cetera. Ah, mais jóg leen ngeen jël seen disposition, yéen paa yi laa wax, yi nga xam ne ki jàng ngeen diine, comprendre ngeen ko. Parce que au moins yéen peuple bi wóolu na leen, te bu ngeen waxee dara di ngeen ko def. Ngeen teg ñi jàng ci université yi seen wet. Ah, bu leen ko nangu ñuy jiite leen, ñii amuñu dara loo xam ne ki mën nañ leen fa yóbbu, parce que prouvé nañ ko 10 ans ci pouvoir.
Jërëjëf Chérif, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal yàlla.
Delloo ziar Balde.
Umar Sow la Fuladu.
Sow, waaw, Umar Sow, waaw.
Waaye ginnaaw ba sant yàlla, julli ci Yonent bi, rafetlu liggéey bi. Ma li ma bëgg waxtaanee mooy affaire wàccaay wi nawet bi.
Waaw.
Mel ni assainissement bi wala joxe kii mel ni intrant yi, ma loolu yëpp si wàccaay nawet bi la bokk defe naa. Ah, allo.
Ci la, waaw, ci la bokk, wàccaay nawet beeg intrant yeeg yooyu, waaw.
Voilà, côté wàccaay nawet, wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu vraiment taxawaay état bi. Mel ni fale département bu bees boobu Kër Massar, liggéey bi keroo le ministre de l'intérieur bu muy demee foofu, xaw ma ministre des collectivités locales bu mu fi demee, vraiment gis nañ liggéey bi avancé na bu baax a baax a baax. Dañ koy vraiment ñaan entreprise su fa nekk nañu baral seen liggéey bi, nañu gën a gaaw laal fi te affaire bi jot na ba pare. Lu dem ci nawet bi nag, wax dëgg yàlla ci côté intrant yi, son excellence monsieur le président tous les Sénégalais El Hadj Macky Sall, wax dëgg yàlla jox na instruction ferme ak son ministre de l'agriculture, le professeur Moussa Baldé, pour ñu joxe intrant yi. Actuellement képp ku dem ci àll ba laalaw, bépp xam ne sec war na am jiw, boo fu demee actuellement di nga am sa jiw laala. Joxe opérateur yi yëpp, notification yi génn na. Xam actuellement lan mooy des? Ñu ne engrais bi, te engrais bi dafa na tawagul, te bu tawee nag engrais yi lañ ko mën a utiliser. Mais instant ni béykat bu soxla actuellement nii jiw moom, boo demee vraiment seko yi di nga ko mën a am. Ci côté petit matériel bi, keroog gis nañ ko fale ci Kaffrine, gis nañ ko keroog ci Kédougou. Loolu tamit defe naa procédure bi gars yi ñu ngi ci. Bu soobee yàlla ci dem ci béykat yi, le président tous les Sénégalais El Hadj Macky Sall jox na instruction le ministre de l'agriculture Moussa Baldé nu mu gën a gaawee loo xam te mu ngi koy def lu mu ci mën. Ñooñu noonu di doon marché tey Moussa na dem, ñooñu defe naa dañuy wax ci lii puisque Moussa defu leen dara loo xam ne Moussa liggéey la fi nekkee, taxaw nekkalul fii, dama nekkal fi Massamba, Sénégal la fi nekkal. Ñoom ne c'est une petite minoritaire, ñu bëgg a accaparer affaire yi. Te et puis affaire indemnité la kii la ñu laaj. Indemnité nag, ministre de l'agriculture lu mu may mooy bindi adresse ko ministre des finances. Kooku moo war a génne ko ku yor gafa ga xaalis réew mi, kooku moo war a génne xaalis. Te am naa yaakaar xaalis bi mu ngi si circuit quoi léegi.
Jërëjëf Omar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam Adama Ndione.
Kooku?
Waaw, ñu ngi siyaare Babacar Ba, Amérique du Nord.
Babacar, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu wér, di siyaare ñu ko bokkal Siyaare Baye Omar Gueye.
delloo ziar.
Waaw, bëgg na joxe sama xalaat.
Waaw.
Waaw, découpage bi de laa bëggoon a njëkkee, ndax président Macky Sall na xam ne Sénégal dañ ko koo dégg rek moomu ko. Moom élection bu jot rek dina def ay stratégie yoo xamante ne ni pour jaxase affaire yi la. Ku ne gis na parrainage bi mu koy def, xamoon na ne bu élection yi présidentielle yi ñëwee, bu deful parrainage kon du gagné. Léegi nag mu def, mu fexe ba def parrainage, nit ñi seetaan ko ci. Mais découpage bi day nit ñi dañ koy bañ, dañ koy bañ. Opposition bi nañ jóg, ndax opposition bi fi mu ne nii dañoo tënku ci wax ci leen kilifa yi wax pour ñu bañ a indi benn problème. Léegi nag président Macky Sall nag moom tënkuwul ci loolu. Soo kon nag ñoom léegi nañ demaat ci kanam kilifa yi wax ak ñoom ne leen daal buñ bañee coow am, lii ñu bëgg na ko président Macky Sall doxal. Sinon bu ko deful coow mën lu gën a ëpp li fi amoon mën na fee xawaat, te bu boobaa moom président boobu du baax ci moom. Waaw, nañ bàyyi xel loolu. Opposition bi tam ñoo ngi di wax nañ booloo nekk benn, def benn say, parce que nag mbooloo mooy doole. Nañ bàyyi seen séparé bi ñi ñu xalaat ne ñoom ñoo ànd ak waa APR yi jaxasoo ci seen biir di leen yeebaane, nañ leen dàq ci àll ba, nañ leen génnee faxas leen comme ñu ñuy dàqee sal, dàq leen daal, bu ñu leen bàyyi ci seen biir, parce que luñ palaa buñ teg rek ñoom ñu wax ko waa APR yi, nañ leen dàq. Président Macky Sall nag moom dañu élection yi moom bu mu ci yem xelam, ndax nit ñi soxlaatuñ leen, liggéey lañ ci réew mi, fal seen i bopp rek lañ fi nekkal, ministre am yi fal kii yëpp seen bopp rek lañ fi nekkal, liggéey lañ Sénégal. Sénégal sono nañ, xiif nañ, mar nañ, mbas bi tax na fi mu ne nii ñëpp a ngi am problème, mais faalewuñ loolu. Ñoom ñu ngi dem di mitin, bàyyi ba nit ñi bañ xiif, buñ soxlaa ci ñoom nag daal di leen walbat.
Jërëjëf Babacar Ba foofee ca Amérique du Nord. Ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sud Éducation moom moo ñuy wutu ci toogu gi. Buñ ca noppee 18h, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wend ak seen programme seen rajo.
Birama Ndiaye.